Yacine, dañuy ànd ak kii di professeur Seydou Nourou Diop. Moom nag ci wàllu diabétologue la, maanaam day faj jàngoro diabète. Tey ñu am ne taxaw seetlu ne diabète bi mi ngi lëmbe ci biir askanu Sénégal, ci biir sous-région bi tam, waaye ñun ci suñu wàll rek, Sénégal mi ngi ciy bay waaram bu baax a baax a baax a baax. Dëgg la, garab yi seer na, waaye itam bari na lu nga xamante ne rek état bi mi ngi ci dugal loxoom, nit ñi itam di góorgóorlu ci li nga xamante ni moo di seen régime. Waaye tey dafay waxtaane li nga xam ne mooy diabète gestationnel, mooy jigéenu wérul bi nga xam ne dafa diabète dafa feeñ ci moom. Kon nag dañuy ànd ak professeur Seydou Nourou Diop mu yëkkati ay kàddu ci diabète gestationnel. Bu ko defee ñu dellu si waat ci biir plateau.
Dafa am diabète yoo xam ne ci biir ëmb lay feeñ, moo tax ñu ne diabètu ëmb. Ki nga xam ne kii jigéen bi nga xam ni ba mu ëmbagul amul diabète, saytu nañ ko, gisuñ diabète ci moom, mu dem ba ëmb, ñu saytuwaat ko. Xam ngeen ni tey dafa bokk ci li ñu naan consultation prénatale, obligation pour que sage-femme bi wala médecin bi et gynécologue bi seet suukaru nit ki. La ko waral mooy diabète mën na feeñ ci boobu. Diabète boobu feeñee nag, moom la ñu tuddee diabète gestationnel. Vrai diabète gestationnel mooy diabète yi nga xam ne day feeñ ci biir ëmb bi, mais bu jeexee mu daal di dem yoonam. La ko waral mooy ni liñ naan placenta nga xam mooy dundal bébé bi, bu demee ba nga am 6 mois, day tabax benn hormone boo xam ni ñu naan ko hormone lactogène placentaire, day tax sa suukar di yéeg. Booba nag sa insuline bu doyulee dana tax diabète bi daal di feeñ ci yow. Mais comme bu grossesse bi jeexee, placenta bi dem na yoonam, hormone boobu dem na yoonam, yëf yi dellu si normal.
Jaajëfal bu baax a baax a baax moom professeur Seydou Nourou Diop, wax ci diabète bi nga xamante ne jigéen ji ëmb moom day feeñ ci moom. Te ni mu ko waxee rek, bu fekkee ne diabète boobu feeñ na, dinañ ci jël matuwaay yu nga xamante ne bés bu imbee rek diabète boobu dafay daal di disparaître. Kon nag ñu bañ a tiital ñi nga xamante ne dañoo am lii di diabète gestationnel, mooy diabète bi feeñ ci ëmb. Dina yenn saay nag diabète bi day wéy, parce que am na ñoo xamante ne dañuy am diabète balaa ñuy ëmb, te diabète boobu itam bu ñu ëmbee dañ koy traité. Mais bii wute na ak diabète bi nga xam ne dafa feeñ ci jamonoy ëmb bi. Boobu noonu bu wasinee rek diabète boobu day disparaître. Waaye ñu bàyyi xel ci bu baax ne diabète jamono ji fi mu nekk ni lëmbe na réew mi. Xale yi daawuñu am sax diabète, waaye léegi ay xale yu ndaw dañuy diabète. Ay mag lañ daan gis ñi nga xamante ne dañoo amee barke bu njëkk ba, loolu lañ daan ñoo daan am diabète. Waaye léegi moom diabète, wax dëgg Yàlla, ci couche sociale yëpp, góor, jigéen, mag, ndaw, ñëpp rek dañuy am diabète. Dem nañ ci ba léegi am na ñu bëri ñoo xam ne dootuñu bëgg sax di lekk suukar, waaye suukar tam dafa baax ci yaram, ni xorom baaxee ci yaram noonu la suukar baaxee ci yaram, waaye nañ ci dem ak nànk. Am na ñoo xamante ne dañ ci ëppal li nga xam ne mooy bokk ci, maanaam am na suukar yoo xam ne ñu ngi koy utiliser lu bëri léegi jamono ji ci nga xam ne ñooy defar jus. Suukar yooyu nañ ko moytu, parce que tamit ceeb dafa am suukar, mburu dafa am suukar, mais loo ci gis rek am na maanaam dose boo xamante ne waruñu ko dépasser. Ku ciy jël suukar lu baree baree bare, nga xam ne yow say antécédent, maanaam sa maam wala sa papa dañu am suukar, am nañu diabète, da ngay def attention bu baax a baax a baax, parce que diabète tamit dafay nekk héréditaire. Des fois da nga gis papa bu am diabète dem ba sët bi moom mooy am diabète. Waaye lu ci mënti am rek, nañu fexe ba di wàññi suukar bu baax a baax a baax, ndax bari na loo xam ne ñu koy jëfandikoo te dafa am suukar. Suukar additif yooyu ma xam ne day nekk ci suukar si te duñ ko xam, dina dem ba la plupart du temps ñi nga xam ne dañu am diabète duñ ko xam sax. Bés buñ leen ne dañ leen annoncé ne dañu am diabète rek, dañuy tiit. Da ngay gis koo xam ne day jékki-jékki am yaram, jékki-jékki rees. Lu ci mënti am rek, nañuy saytu suñu wér-gu-yaram, ndax la santé n'a pas de prix. Te kii nga xamante ne mooy jigéen am diabète gestationnel, jarul muy tiit. Diabète la boo xam ne dafay deñ bés bu imbee rek, diabète boobu day ànd ak placenta bi, dafay génn daal di dem. Yacine, li moon.
Mais il faut rappeler que du ñëpp lay dal aussi.
Déedéet, déedéet, non, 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 du ñëpp. Bu leen ragal nag. Ah, loolu itam ku nekk yenn saa da ngay wéy ak jàngoro.
Mais am na forcément lu koy favoriser. C'est quoi là? C'est l'alimentation si sa biir.
Waaw, bari na ci nag, bari na ci. Am na ñoo xam ne par exemple bu ñu ëmbee dañuy seen xel day nekk ci suukar, loo xam ne dafa sucré. Même yenn saa yi da ngay gis ñoo xam ne tamit dañuy bëgg yenn ñam, mburu par exemple, loolu am na suukar. Duñ ci bàyyi xel, mais dafa am ñoo xam ne ci seen yaram ay c'est héréditaire.
Duñ ko xam nag, du gaaw a manifesté wu. Yenn saa yi di nga dem ba ëmb. Moo tax ñuy wax jigéen ñu wérul yi ñuy teel a dem di saytu seen yaram.
Ak ñiy def résistance à l'insuline, ñoom tamit mën nañu am risque à def diabète gestationnel, c'est vrai.
Exactement. Lu ci am mënti am rek, nañu fagaru ci sunu wàllu wér-gu-yaram. Boo gisee loo xam ne jaaxal na la, nga dem. Te yenn saa yi dinañ utiliser ay produits yoo xam ne duñ ko xam, yooyu tamit mën na favoriser li nga xam ne mooy suukar si. Suukar daal nañ ko mën a moytu bu baax a baax a baax. Ku ko mën rek na ko def, parce que boo demee ba am diabète moom, c'est à vie. Traitement à vie la. Du feebar boo xam ne dafay wér, maanaam da ngay toujours yaa ngi dina tane nag, parce que da ngay xool sa gramme yi day yéeg wala muy wàcc. Mais lu ci mënti am, boo buñ ko stationné rek, maanaam mu bañ a dépassé benn seuil, benn gramme bi, kon da ngay. Américain yaa ngi nii, presque ñoom ñëpp dañooy diabète, mais dañuy lu diabétique bi di lekk rek, ki amul diabète da koy lekk. Par exemple tey jii boo demee seen grande surface yi, da nga naan lépp lu ko amul diabète di lekk, am diabète da koy lekk. Mais nañ ci bàyyi xel que suukar daal jame nekk na, diabète nekk na feebar boo xamante ne daal nañ ci góorgóorlu bu baax a baax, rawatina ñi nga xam ne dañu ëmb. Ne man daal li ma leen wax mooy ñu teel a dem di saytu seen yaram. Buñ ko gisee tamit, bu ñu tiit, xam ne loolu du dara, dinañ leen jox maanaam régime alimentaire, bàyyi leen lii, bàyyi leen lële. Bu ko defee, bés bu ñu ëmbee rek, diabète bi day ànd ak placenta bi.
On espère. Ma grossesse ndeysaan dafa métti te lu ne lay ñëwaale.
C'est à risque.
Franchement, et il faut beaucoup insister aussi là-dessus. Ba pare, bu boo wannee lor, il faut éviter la sédentarité. Am na ñoo xam ne nag seen wér-gu-yaram mayu leen peut-être ñuy mën a def yenn mouvement yi, comme ñi nga xam dañ leen cerclage. C'est ça, non?
Waaw.
Ñooñu mënuñu def yenn mouvement yu bari yi, mais suñ ko mënee nañ di def marche, c'est important. Xool tamit seen mode d'alimentation tamit.
Régime alimentaire.
C'est très important parce que actuellement, maman, autant ni diabète gestationnel bi bëree, autant le pré-éclampsie bi tamit bëri.
Waaw kay, pré bari na.
C'est incroyable ni mu bëree, te loolu dafay faat.
Lekk gi la lu ci bari, lekk gi moom vraiment dafa doy waar. Man sax, mais des fois da ngay gis sax feebar yi ngay gis léegi daawul feeñ démb. Da nga daan gis xale boo xam ne da ngay ëmb, yaa ngi nekk ci wetu mag, am na lu mu lay tere, mais yow boo nekk ak sa jëkkër, loo bëgg mu defal la ko. Damaa bëgg lii, damaa namb lii, ngay daal di bajjantoog yu ni mel. Mais yooyu xamuñu conséquences yi nga xam ne mën na ko indi ëllëg. Kon vraiment nañuy saytu suñu yaram. Même boo nekkul en état sax, nga góorgóorlu di saytu sa yaram, xam li ngay lekk, xam na ngay lekkee, du n'importe quoi ngay lekk. Parce que da ngay gis jigéen ñi nga xam ne des fois dañuy am lu des fois dañuy am seen yaram yi jékki-jékki, seen tànk yi néew yi, ñu naan leen lii la ak lële la. Mais bu ñu jël li ñuy wax automédication, parce que nekk na boo wanee lool rek, am na loo war a lekk, am na loo war a naan, am na anam boo war a toogee. Mais di jël n'importe quoi, di lekk n'importe quoi, loolu tamit baaxul. Parce que tamit surveillance alimentaire dafa am solo. Même bu la dara jotul tamit, xamal looy lekk, surtout ci jamono ji. Lekk yi dafa doy waar, rawatina kat di jamono ji nga xam ne dañ naan feebar yi yu ni mel. Mais ñun moom mën nañ ne bu dee ndawal moom dinañ ko togg ba Wàññi xorom si.
Wàññi xorom si. Dès lors que nga xam ne que ni war na nga lool rek, boo mënee bàyyi xorom sax, bàyyi ko, je crois.
Wàññi ko, ndax xorom tamit dafa bokk ci li nga xamante ne de ci wér-gu-yaram la bokk. Bul dépassé, parce que léegi dañu naan xorom ba pare, bouillon yi ñuy jël di ko dolli ci lekk Des fois dañuy togg togg bu neex, mais boo ko ñamee doo ci bëgg dara, parce que bouillon yi lañ ko xoromee, te loolu baaxul.
C'est ça.
Xorom bi da nga xorom rek ngay jël nga def ci. Am na ñoo xam ne léegi dem nañ ba bàyyi yooyu de ay épices, remplacer li nga xamante ne moo di bouillon yeeg yu ni mel. Kon daal vraiment ñu xoolaat bu baax lu ñuy lekk, wàññi dëwlin, wàññi suukar, wàññi xorom. Da ngay gis tey jii benn litre dëwlin nga daal di koy sóor, nga def ko ñulug ko ci 2 kilo ceeb. Imagine toi, benn litre dëwlin, 2 kilo ceeb. Ah, des fois di nga gis nasaraan bi day yor butéelu litre dëwlin, day dem ak moom un mois. Fii laa lay wax, dañ koy sóor ci 2 kilo ceeb, ba pare def ci ay bouillon, def ci lu nekk.
Décès yu Bëri suñu mode d'alimentation am na ci wàll.
Loolu dina indil ay loraange yu bëri yoo xam ne yow doo xam lan la sax finalement.
Da ngay yar maman sa bopp. Neex na lool, waaye metti na tamit lool.
Torop.
Te lu ci gën a metti, yow mi si yaa koy yëg. Donc topp tamit ñu naan xelam a ngi ci jox ko mu lekk, ak yow it nga naan sama xel a ngi ci may leen ma ci ma ñam, ak yooyu yëpp am na noo xam te ne yaay discipliné sa bopp. Am yoo xam te ne fu suur jotee suural. Parce que tamit xoolal rek li ñuy wax, nit avec nit la. Tey xoolal sa estomac lu mu àttan, nga bañ ko jël teg diwlin bi baaxu ci, xorom bi baaxu ci, suukar bi yim la mën a jural ko sa doom bi mu sonal après à long terme, après accouchement dafa bëri.
Donc lu mat a bàyyi xel la nag.
Bëri na de.
Papa bi moom amu ci Papa bi.
Ni ko waxee.
Waaw, suñu
papa bi toog, ah, papa bi.
Waaw, mooy suñu papa bi toog de.
Xam nga li ma ci jaaxal.